Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaaju 138, 138, ci jotaay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikh al Xadim, Cheikh Mouhamadul Bachir bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn mi nga yemoon ci muy wane rek ni sëriñ bi ñàkke woon jot, amutoon jotub kenn di ñëw ci moom di toog ci jataay. Mu ne ñamu doxale woon digganteem ak nit ñi, ñamu doxale woon digganteem ak nit ñi sax ñu koy indil soxla yi nit ñi ak lum ca war a faj faj ko. Mu ne ñooñu sax da nga xam ne mënuñ ko woon a ñàkk di gis, teewul ku ci ñëw yitte jëla indi bu jeexee benn minute du ca dolliku. Mu ne bëkk néeg ya woon ci biir kër gi sax nga xam ne jege woon nañ ko, teewut am na lu daa dox seen digg ak moom. Dañ daa ne fële ca kees ya nga xam ne duñ ko sori lool, bu leen soxlaa ñu ñëw, waaye daawuñ ne ci biiram waxtu wu ne, daawuñ ne ci moom, maanaa ñoom ñëpp a yemoon ci moom, daawuñ ko gis lu bari. Mu ne allahumma, sëñ Bachiru ne allahumma illa an yakuna maahum fi xidmatin axwajathu ila alburuzi fa yabruz, walakin fi shughlihi shaaghil min altilawati walkitaba. Nee na bëkk ne yooyu daawuñ ko gis lu bari, xanaa lu mooy rek am liggéey bu mu war a ànd ak ñoom, nga xam ne faaw mu ñu ñëw ne fi moom, liggéey boo xam ne yóbbu na ko ca loola, faaw mu génn. Bu ko defee dana génn, waaye bu génnee na ci seen biir it day ne ci rek yitteem jooju nga xam ne fu mu ne moom la fay nekke, muy la ko yitteel lool ci jàng alquran ak bind. Man léeg-léeg mu doxale ca nag ay ñeewante waaraate yu rafet, léeg-léeg mu waar leen ci Yàlla, waare yu am solo yu ànd akuk dal, waaye boole ca nag di leen jox lu ñuy jëfandikoo, jox lu ñuy jëfandikoo lu bari ci xeeti ñam yu teey ak naan yu neex, day boole di leen ko andil, di leen ko jox ñu koy jëfandikoo. Ànd ak loolu nag muy tudd Yàlla te di ko sant ci xéewalam yi. Mu ne bari na lool loo xam ne bu leen masaan jox xéewal yooyu ñu koy jëfandikoo, danaan leen yéena leen ci dëgër ba mën a sax ci jaamu Yàlla, seeni yaram dëgër rek ba mën a jaamu Yàlla, na ngeen ci yéene loolu. La mu waxoon ci nax ju rek ne doy na la sëkk ci ñam loo mën a dëgër loo ba mën a topp Yàlla rek. Xasbuka fiihi maa yuqiimu sulba taqawiyan li kay tutia rabba. Andi ko ci téere bi, waaye sama commentaire bopp la. Sëñ Bachir ne loolu la leen daa wax, yéena leen ci dëgërlu ci jaamu Yàlla ak seen defarug biir nag, ngeen defaru defarug biir ci mën a jooxe cant ya, lépp rek jëm ci Yàlla. Sëñ Bachiru ne bokk na ci li gën a yéeme, bokk na ci li yéeme ci mbirum Sëñ Tuubaa. Mu ne daawul naqari kenn ci nitam tëjuum yu bari yooyu mu daa tëju ba kenn mënu koo gis. Nee na daawul naqari kenn, ngir xam nga ñu xam ñoom ne moom Sëñ Tuubaa tëjuwut ngir benn cërub àdduna, moo xam ci moom la jëm wala ci keneen la jëm. La ko tax a tëju xam nañ ne mbir la moo xam ne digganteem ak boroomam dong la. Kon day mel na lam waxoon moom sëñ bi rek moo ñëw, mooy daf ne woon man arda al xalq bi isxaati al xaaliqi bi isxaati al xaaliqi asxata al xaaliqu alayhi al xalq. Nee na saa boo gërëmloo mbindeef yi te loola di lu naqari Yàlla, Yàlla ci boppam dana mere ka def loola, mereloo ko mbindeef yi. Mbindeef ya muy sàkku seen gërëm duñ ko gërëm. Mu ne wa man arda Allaha taala bi isxaati alxalqi radiya anhu rabbul xalqi wa arda anhu alxalq. Nee na saa boo sàkkoo ngërëmul Yàlla nag, loola donte lu naqare mbindeef yi la, jërul nga ciy tiit, Yàlla ci boppam dana la gërëm, dana la gërëm loo mbindeef yi, kenn du la mere. Sëñ Tuubaa, sëñ Bachiru ne wax naa ne huwa shaahidu xaqin, huwa shaahidu xaqin ala ma qaal. Sëñ Tuubaa dal waxam ji moom dëgg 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 moom mooy ki ko seere, ndax.
Nekk ga mu nekkoon ak boroomam di sàkku ngërëmul Yàlla, faale wu ci ku ko mere, loolu tax na sunu boroom gërëm ko, gërëm la ko mbindeef yi, ba tëjoom ya mu daa tëjoog jafe ga mu jafe woon a gis daawul naqari kenn ci nitam, daawul naqari kenn ci bokkam, daawul naqari kenn daal, radiyallahu taala anhu. Sëñ Basiru rek kéemtaani muñam moom sëriñ bi du waxtaan wu ñuy fent ni rek di ko wax, lu wir la, lu dëggu la. Ak muñam ci balaa yi, ak muñam ci musiba yi, ak muñam ci xew-xewi jamono yi, ak muñam ci lépp loo xam ne amul njariñ ci wax ak jëf, ak muñam ci jàmm yi, ci ñàkk bànneexu ca ñoom ak ñàkk sàggan. Mbir mu ne tegoon na ko fam ko war a teg. Kon daal lépp lu kéemaane la. Nam mënoonu muñi balaa yeeg musiba yi, xew-xewi jamono yi, nam mënoonu muñe lépp lu amul njariñ. Loola lu ko bànneex bëgg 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 du ca jëm, du wax du jëf, lu amul njariñ Sëñ Tuubaa daawu ca jëm. Noonu la mu daa muñee ci jamonoy jàmm, jàmmi yaramam ak jàmmi àdduna. Jàmm ñaare bu ko nit amee day jafe mu day yomb mu ne ca bànneexu ca wala mu sàgganta wala mu sàggan ca. Sëñ Tuubaa loolu lépp daaw ko daa wattandiku. Lu jàmm ji bari bari day muñ bànneexee, day muñ càggante. Lu ne daal fam ko war a teg la koy teg. Mu ne ak muñam nag ci aajoy jullit ñi, ak yanu ga mu daa yanu seeni diis diis, ak sonne ga mu leen daa sonne, di sonne seen mbir di ko def yitte, ak gindi ga mu leen daa gindi, ak yërëm ga mu leen daa yërëm, ak nocci ga mu leen daa nocci ci ngiru yi dese. Te loolu bari la, maanaam ngiru tarxiis ga ñu mën a tarxiis ci seeni dese, ak lab ga ñu mën a lab ci seeni réer, maanaam lu nit dese dese ñàkkum xel, lu mu ñàkk ñàkk solo, ak lu mu réer réer ba réer ga mën koo sànk, Sëñ Tuubaa da leen di delloosi ñoom ñëpp ba ñu teguwaat ci yoonu xamaat seen bopp. Ak yëkkati ga mu daa yëkkati nag la diis lool ca lañ yanul seeni njaboot. Nit ki la mu yanul njabootam te mu diis lool, Sëñ Tuubaa da leen ko daa yanul ba mu wàcc leen. Ak xettali ga mu daa xettali seeni néew ji doole ñoom jullit ñi. Loolu lépp Sëñ Tuubaa da ko daa jëflanteeg jullit ñi, di leen gindi, di leen wëlbati, di leen yëkkati bu ñu naree daanu, lu ñu suufe suufe, lu ñu dese si maanaam seen ngiro yu suufe la bëgg a wax, min aw xaali safaasifihim. Buñ nar a tarxiis ngir seen suufe ba nar a daanu mu yëkkati leen, buñ nar a lab ngir seen réer labal leen mu labbanti leen. Ñoom ñëpp daal da leen maanaam ci gàttal daal da daa xettali ñëpp, ñu suufee ñeeg ñu réer ñi, da leen daa xettali ba ñu tegawaat ca yoon wa, xamaat seen bopp. La war kilifa yi ci njaboot gi ci lu diis mu yanul leen ko, di xettali seeni new ji doole. Lool noonu la Sëñ Tuubaa daa jëflanteeg jullit yépp. Akuk saxam nag ci siraatal mustaqim, akuk jubam ci lu sax, waxtu wu ne mi ngi wéy ci jëfam ja nga xam ne da koy teg alal manhajil aqwam, ci ngir ma gën a jub te mooy la yonent bi andi jële ko ci boroomam subhaanahu tabaraka wa taala. Akuk matalam bépp waxtu àqam ca nam gën a mate, waxtu wu ne lam ca war a def da ko cay def. Akuk taxawaluk dundam nag ci jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak dundal mandargay lislaam, ak yëkkati sooroori alquran. Dundam gépp ci loolu la ko Sëriñ Tuubaa, ci loolu la ko Sëriñ Tuubaa jeexaloon. Kon day mel ne jaamu Yàlla ak jariñ bindeef yi la ko bayitu Cheikh Sidi wam andi woon ca xaaj bale, wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subhihi wa masaihi. Loolu rek moo feeñaat fii, jaamu Yàlla rek ci liggéeyal ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jariñ bindeef yi suba ngoon. Mu ne Sëñ Tuubaa loolu rek la nekke woon, ak yëkkati sooroori alquran. Ak alquran moom da koy màggal, di ko jàng, di ko settantal, di boole ci alquran, di ca tërbiya, di tasaare ay bind ci alquran, di ko bindulu. Liggéey bu ne Sëñ Tuubaa def na ko ci alquran, ci loo xam ne lépp njariñ la. Akuk taxaweem ci alquran di ko jullee. Sëñ Tuubaa it doonoon koo xam ne moo daa jiite ca jàkka ja, moo doon imaamu raatib ja, waaye waxtu wone mooy jiite ji ca jàkka ja, jiite ji mbooloo ma. Moo xam dafa wér ci yaramam, moo xam wérut, jamono wér ak wér di la yemale woon.
Mu ne ak muñam ci xeeti tawat yeeg metit yu bari yi, ne woon na la ca gannaaw néewoon na lum daa wéer moom Sëñ Tuubaa ngir nattu yi ko sunu borom daa nattu. Mu ne waaye lépp da ko daa muñ, muñ gam ca daa muñ lu yéeme la. Yooyu yëpp yu yéeme la yi mu wax yëpp, ak muñam ci tawat yi ak metit yu bari yi ak wayaf gañuy wayaf fa moom, lam nam leen daa wayafale ba kenn du ko xam ci moom. Xanaa rek ni doomu aadama bintoo, nga xam nit ki bu wéradee ñaari, boo ko xoolee xam ne kii wérut, xaw a jeex yu mel noonu. Jeexit yooyu daa feeñ ci moom rek ngir ni doomu aadama bindoo rek. Maanaam lool rek maanaam li nga xam ne moom aada la ci mbindeef mu mën a doon, xool kii bu wéradi nga xam ne wérut, bu dul loola, bu dul lu mel noonu kenn du xam ci moom ak wéradi, ndax daawul jàmbat dara, daawut ne dara dal na ma, daawut ne dara nga may metti. Xanaa yaay xam, yaa koy xool xam ne kii wéradi na rek nga xam ko ci moom, niñ koy xamee ci nit léeg-léeg. Waaye lu dul loolu du kenn du xamuk wéradim, ndax du ko jàmbat kenn. Te du saafara woo ci lu dul alquran ak la sunna santaane, ak di maanaam ak alquran ak sunna rek ci lay saafara woo, ak di def tawassul nag di ñaan Yàlla tabaraka wa taala. Mu ne yii muy wax ci wakkiiloo moom dana am loo xam ne dana ca leer naññ buñ àggee ci maqaamam tawakkul insha allahu taala. Da nga gën a xame, da nga ci gën a xame wakkiiluk Sëñ Tuubaa ak wakkiilum ci Yàlla. Mu ne mbir yi yëpp mbir yu xotti baax la, mbir la moo xam ne faat na xel yi, xel mënu koo xalaat ba xam nii Sëñ Tuubaa meloon daal nu mu demee dëgg-dëgg. Sëñ Tuubaa daal raw na am xel ndax xar baax la. Mu ne amul dara ci kéemtaane Yàlla yi yu gën a tegtalu kàttanug Yàlla akuk nammeelam ca la feeñ ci mbirum Sëñ Tuubaa. Mbirum sëriñ bii di Sëñ Tuubaa li feeñ ci moom daal ci melokaanam yi nga xam ne xar baax la, kenn mënta xalaat lu mu doon, dara gënta tegtale kéemtaane Yàlla, kàttanug Yàlla ak nammeelam dong daal la Sëñ Tuubaa di tegtale. Kon da ngay gën a yéem Yàlla ci nii Sëñ Tuubaa mel. Mu ne duma ñaawal nag koo xam ne jommiwut fa xalaat mbiram, koo xam ne mbirum Sëñ Tuubaa mii xalaat na ca waaye taxul mu yéem ko lool, ne du ma ñaawal jëm ci moom, maanaam du ma ko wax dara, dama koy bàyyi rek, ndax damay xam ne sama wóolu gi ma am ci moom, ndax damay wóor ne maanaam mu ne ku Sëñ Tuubaa jommalut du ma jaaxal, du ma ko ñaawal, ndax damay wóor ne rek ni ma xame mbiram xamewu ko nii, taxawut ci mbiram ni ma ci taxawee, xalamut ci mbiram ni ma ci xalame, loolu rek laay xam ne ni ma xamee Sëñ Tuubaa da koo xamewul noonu rek, waaye bu ko xamee woon noonu dana ko jommal ni ma jommale, dana gën a yéem Yàlla ci moom. Kon kooku moom ki Sëñ Tuubaa jommalut ku ñuy dogal ngànt la ci wet. Mu ne Sëñ Tuubaa képp ku ko xam lisaanu xaalam day sadd baytu Cheikh Sidiya wa, baytu Cheikh Sidiya wa képp ku xam Sëñ Tuubaa rek foofa ngay nekk. Bayit wa dañ koy tënk bàyyi ci xaaj bii di ñëw incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.